الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن.
Matlabul Fawzeyni di xasida goo xam ne Sëriñ Tuuba ngi ko bindee fii ci Tuuba, di taalif woo xam ne moom la Sëriñ Tuuba ñagee dëkk bu sellam bii nga xam ne mooy dëkk bi ko gënal, mu sanc ko ci atum 1888. Looloo waraloon mag ñi daan woowee xasida gi làkku Tuuba. Sëriñ Tuuba ngi ko taalif ci weeru rajab ci bisub altine. Bisub altine boobu sax moom lay junj ci biir xasida gi naan bi jaahizal yawmi wa jaahi man wulid, nga xam ne day ñaan ci barkeb bis bi mu taalif xasida gi ak tamit barkeb ki nga xam ne moo gane àdduna ci bis boobi muy ngën gi mbindéef sallallahu taala alayhi wa sallam. Sëriñ baa ngi ko bindee moom tamit ci baxru bu ñuy wax baxru rajaz, di riim woo xam ne it def na ci xereñ gu yéeme ci wàllu arab yu neex ak baat yu jàppandi lool. Fawzeyni nag di xasida goo xam ne ni ma ko waxee ci tarjumaan ji rek, boo ko xoolee di nga xam li tax a jóg xasida gi. Maqsadul xasida adduaa wa shukru mooy lan? Sëriñ bi da ciy ñaan ak di ci sant boroomam. Mu ñaan ci Yàlla lii nga xam ne mënees na koo tuddee projet de société am moom sëriñ bi nga xam ne moom la amoon ci dëkkam bii di Touba, wala sax ci réewam mii di Touba, wala sax ci barabam bii di Touba. Muy ñaan Yàlla Touba doon dëkk boo xam ne day doon dëkkub xam-xam, dëkkub gëstu, di dëkkub jaamu Yàlla, di dëkk bu ñuy àggee fa Yàlla, di fa dundalee sunna, di fa moytu bidaa, di dëkk boo xam ne it day doon dëkkub wërsëg ak leer ak ragal Yàlla, di dëkk boo xam ne daal képp ku fi nekk di nga am texeg àdduna ak texeg alaxira, niki ni turam wi mel rek muy Matlabul Fawzeyni.
أدعوك أن تجعله دار التقى والعلم والدين ودار الارتقاء. أدعوك أن تجعله دار التقى والعلم والدين ودار الارتقاء، وجنة لسالك مريد وجنة عن هاتك مريد، ومنفعا لكل هاد مسلم ومدفعا عن كل عاد مجرم، وحجة لمن بضعف ارتدى وحجة على مخالف غدا.